يا سحر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل.
Fii nag dañ fi ñëw comme taalibe, doomi dëkk bi, ñëw di rafetlu seen liggéey, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ngeen yàgg koo def, ndaxte ñëpp ko rafetlu mooy li ngeen di def ci jumaa ji ak li ngeen def ci taalibe yi. Moo tax ñun tamit ñëw feeñal suñu yéene rek ci liggéey bi. Moo tax ñu ànd lii ak une tonne ceeb, incha Allah, parce que fii kenn du fi exposé ceeb. Ñu ñëw barkeeloo ko ci liggéey bi pour wax tamit ngeen ñaanal ñu, ndaxte fii moom lépp lu fi nit ñaan, Yàlla dana def, Yàlla mën na koo nangu, ndaxte yéen a ngi jaamu, yéen a ngi jaamu ci nit ñi, yéen a ngi liggéeyal sëñ bi. Kon boog képp kuy taalibe dafa war a ñëw accompagner leen ci li ngeen def ni, encourager leen. Ku amul dara tamit ñëw wéttal leen ci li ngeen nekk. Ma ànd ak sëñ Thierno Bousso mi nekk sama wëllëre, ak Njoogu mi ak Xaadim Diop ak Galas Ndoy, ñu ñëw daal vraiment seet ñu dugg ci liggéey bi ci li ngeen def.
Di rafetlu itam seen jëf ju am solo ji nga xam ne jëf ngeen ko mu jëm ci liggéeyu Serigne Touba bi. Di leen wax ne agsi na, danañ leen ko defal ci liggéeyu Serigne Touba bi ni ngeen ko bëggee, incha Allah. Di leen wax ne rek ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi ak yittewoo gi ngeen yittewoo liggéey bi. Xam gi ngeen xam ne njabootu Serigne Touba ngeen lu dëkk ak moom ci dëkkam bi, di ay taalibeem, lépp luñ koy defal lu nekk seen loxo war caa dugg, ngeen jóg ngir ñëw dugal seen loxo ci liggéey boobee. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax. Danañ faral di wax sax naan kenn du sant nit ku jëf la ko war, waaye ah kay, ndax am nañ ñoo xam ne la ko war war na leen moom mu jëf ko te ñooñu jëfuñ ko. Kon dañ ko sant ci lim ko jëf. Di la waxit ne liggéey bi moom mi ngi nii.
فأهلا وترحيبا بلا عدد.
Yéen mbokk yi, ku bëgg information bu wóor, information bu leer, abonné leen ci seen média Afrique HD sur YouTube wala ci seen média Afrique HD sur Facebook.